Téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo di topp Rafah TV, ñoo ngi leen nuyu, leen siyaare. Bu ko defee, ñu ngi woon fii ci ndaje mi nga xamee ne kuréel liggéeyal ku tedd gi ñoo ko woote woon ci wàccaayu gàmm gi, muy ay yëngatu yoo xam ne ñu ngi ko doon defal ci waajal gàmm gi. Ku nekk xam na ne kuréel liggéeyal ku tedd gi moom ni tur yu woote woo di liggéeyal sëriñ bi saa su nekk ci weeru safar, waaye ci weeru gàmm, ci ñaari weer yi ci gën a fës. Ñu taxaw ak kenn ci ñoom muy sëriñ Xadim Lo, mu war ñoo tënkal li nga xamee ne mooy xew-xew yi nga xamee ne ak yëngu yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci weeru gàmm gi ci diggante bu gàtt. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu. Bu ko defee nga ñëwoon ñu ci tënk bu gàtt ci liggéeyu kuréelu ku tedd gi ci weeru gàmm gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Mountakha, moo fi nekk sëñ bi, mooy sëriñ Mountakha, dañ ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Comme xam naa ñëw ngir ñëw ci sa laaj rek, ku ne xam ne liggéeyal ku tedd ki moom kuréel la goo xam ne nii ay ndaw la lëkkale, ndaw yoo xam ne li seen yitte mooy sàkku xam-xam ak di ko tasaare, rawatina nag njàngaleem sëñ bi. Mu nekk kuréel goo xam ne ni kuréel gu ñu xam la ci léegi jumtukaay yu xarale yu bees yi, lu mel ne réseaux sociaux yi, lu mel ne Facebook wala WhatsApp wala YouTube wala yu mel noonu. Bu bokkoon seen activité nag mooy saa yoo xam ne Màggal Tuubaa gi jub si na, daanañ am yu ñu daan def ci ay ndaje comme lu mel ne Rabi safar. Waaye nag loolu yemuñu ko rek ci weeru màggal, ngir xam gi nga xam sëñ bi fonk gi mu fonkoon yenente bi ak fi mu ko tegoon, tax na tamit ñu ne suñu liggéey tamit dañ ciy boole weer bi nga xam ne tamit sëñ bi wax nañ ne bu mosaan a ñëw mbégteem ci lay gën a yokkee. Wax nañ ne sax nit bu mosaan, am na ñoo xam ne bu ñu mosaan di ko laaj dara, dañuy bàyyi ba gàmm wala weeru koor di ko jox, di ko ñaan seen aajo. Kon weer wu sëñ bi fonkoon la. Kon nag ngir ñoom chaque jour dañuy dàkku bëggug sëñ bi, moo tax bi weeru jub see rek ñu ne kon war nañ cee mën a amal ay ndaje ngir dàkku ci bëggug sëñ boobu noonu. Ñu tànnoon ci nag ay thèmes yoo xam ne nii thèmes yu am solo la ci surtout ci jamono ji nekk nii di ko def. Waaye nag daa baaxoo thèmes yooyu saa yuy jeex ñu tànn bis boo xam ne nii mooy clôturer yenn thèmes yi nga xam ne doon nañ ko traité ci biir weer wi. Mu ne ren nag, ren ji nag ñu tànnoon lu mat juróomi thème. Ñeent yi moom la ñu waxtaanee avant bis bi tey bi. Bokk na ci mooy maanaam siiratu nabi fii kitaabatu cheikh, mooy dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci biir mbindum Sëñ Tuubaa nuñ koy traité. Loolu sëñ benn mbokk doon ko waxtaane, mooy waxtaan wu am solo. Ñaareel mooy wàccuwaay bi nga xamee ne wala am solo gi nga xamee ne maanaam dundal bisub yonent bi am na ko solo ci lislaam. Loolu beneen mbokk tamit ba ci waa kuréel gi doon ñu ko traité. Ñetteel ci thème yi ñu tànnoon nag mooy wàccuwaay bi nga xamee ne moom la saxaabatul kiram amoon ci sëñ bi, moo xam ci ay mbindam la wala ci ay jëfam la wala sax ci ñi nga xam ne ñoom la yar, wàccuwaay bi nga xam saxaaba yi am nañ ko ci yoonu murid. Ñeenteel thème bi nag mooy xeetu tagginu yonent bi alayhi salaam ci biir mbindum Sëñ Tuubaa. Mu nekkoon ay thèmes yoo xam yu amoon solo la, ñu ci doon ànd ak nag ak maanaam média yëpp, rawatina nag waa Moukhaddamatoul Khidma ñi nga xam ne ak waa GM TV. Ren nag ba bi nga xamee ne nag yooyu tese na, ma jeex na ba pare. Tey jii nag mu nekk bis boo xam nag ci lañ doon maanaam daal di tëjee waxtaan yooyu. Mu ñu tënkoon nag benn thème boo xam ne nii dafa mel ne mooy thème général bi, mooy al wird al maxuus. Waaye ci biir thème bi nag dañ ciy génnee ñetti maanaam partie. Kenn ñu tànnoon nag ay borom xam-xam yu mag ci réewam, ci dëkk bi, yu ñu xam, yu ñu ràññee, kenn ku ne waxtaan ci benn, lu mel ne Serigne Touba, lu mel ne jëmmi wird am solo gi nga xam am na ko ci biir tasawuf, wala sax sëñ bi awraad yi nga xam daan na ko jëfandikoo, wala sax al wird al maxuus, mooy wird bi nga xam ne moom na sëñ bi am, mooy wird maxuus ak ay jagleelam. Ñu gis na nag bi tànn gi ñu ko tànn, yaakaar naa ne ku ne xam ne bi waxtaan wi jeexee wala ndaje mi jeexee, ku ne xam ne nañ ci doon séntu mooy am nañ ko ci, mooy fi ñu ko doon foogee ak fi ñu ko doon séentoo am nañ ci lu kawee seen cort. Loolu ñuy sant bu baax ñi nga xamee ne ñoo doon teewee loolu. Kon daal ci gàttal loolu mooy li nga xamee ne ci ndaje yi nga xamee ne kuréel bi doon na ko def ci biir gàmm gi. Wax naa la léegi ci jëlbeen gi nag defu ko rek dara ngir lan dàkku bëggug Sëñ Tuubaa rek moo taxoon mu ko doon def. Ñii ñaan nag am ci ngërëmal suñ borom, làq ci tamit ngërëmal Sëñ Tuubaa ci lii nga xamee jug nañu di ko def te fës ñu mu yem fii, ndax de luy continuer la doon. Kuréel ku ne xam ne yéen xam ngeen ci dara, yéen nga xam ne sax daanaka ñu si bëri ci kuréel gi lañ bokk. Activité kuréel gi nekkul sax daanaka ci ay moment, waaye da ci at mépp lay doon. Yi bii rek da cee bokk ci yenn yi rek. Ñu ngi ñaan nag Mu gën a yokku te gën a barkeel ci barkeb sëñ bi.
Jërëjëf Serigne Khadim.
Jërëjëf, jërëjëf.